Ndeysaan ñi ngi leewantoo. Xadaa numéro 2 moo ñu wan ginnaaw, Sisa moom lañ jàkkaarlool. Sisa dóor na léegi. Xale yaay xeex xeexu benn benn diggante Xadaa ak Sisa numéro 2 mbokk yi. Sisa dóoraat na léegi, dóoraat, dóoral, da koy jël. Laa ilaaha illallaah, mboot épirkil yaa ngay dal. Combat ba teel naa saf. Laa ilaaha illallaah, ñaari xale jàppante nan. Xadaa mi ngi wër ngemb waaye jàppagul. Plaqué da koy xar. Laa ilaaha illallaah, ndax dina dem. Da koo bal génne ko ba mu set. Ndeysaan bëre xale. Ña ngay leewantoo, ñaari xale ñi ngi leewantoo mbokk yi. Da koy jëlaat ba tey àggul épirkil, loolu wóorul. Sisa heure bu waay bi ñëwee da koy épirkil, da koy dóor, daw na jëlaat na ko épirkil ya. Mu ngi dóor ci suuf. Sisa fayul, dóor fayu. Ndeysaan da koy jëlaat. Laa ilaaha illallaah, da koy plaqué, bañ na. Sisa poids lourd la, day bañ. Épirkil, combat bi yomb la. Da koy fàq file wër ndomba wala. Laa ilaaha illallaah, am na ngembu moom Sisa, waaye Xadaa tamit mu ngi dugal loxoom pour jàpp. Ku nekk jàpp na, ñoom ñaar ku nekk jàpp na ngemb. Loolu mbaa wóor na ni ngay sigée nii dalu sama xel. Ba léegi ñu ngi leewaatoo diggante Xadaa, jàppante loxo. Waaye ñii xanaa dañoo sonn yow. Ni nuy songoo yomb na de. Man Balla Gaye du ma gis muy songoo nii wala Modou Lo. Ñoom du ma gis ñu jàppante poignée tegante dënn, da koy fàqat. Waaye xale yaa ngi bëre ah. Xale yaa ngi bëre diggante Xadaa ak Sisa. Fàq na ko, dem na ca wet ga, da koy wër ndomba. Wër na ko ndomba, lu mu ca nar yëkkati ba ca kaw dóor ca suuf, jël ba rëy na. Xadaa daan na ko jël ba rëy na. Laa ilaaha illallaah, nee na dama am doole. Ndeysaan ma ngay fecc wuyul lii. Jël bu leer. Xadaa daan na Sisa. Ndeysaan làmb ngi.
Waaw, lu bees tax.
Bees tàq.
Waaw.
Lu mel nan?
Waaw, ñun ay xale la ral. Chaque jour ñu ngi si yoon. Chaque jour niveau bu bees dañuy ñëwee.
Da ngay bëre wala da ngay xeex?
Lu mu laaj rek ñu def ko si biir géew bi.
Ndaanaan ngay bëreel.
Waaw, ñun dañ koo tapé loolu. Parce que
Ndaanaan ngay bëreel te dégg naa day dóore.
Waaw, balaa ngaa xam ne ndaanaan la, yàlla na ndaje si biir géew bi.
Kii ba léegi Saa Siteu Tapha Leer, arbitre soufflé na. Tapha Leer moo ñu wan ginnaaw, Saa Siteu moom lan jàkkaar lool. Ñu ngi leewantoo. Tapha Leer mooy arrière wala day def ay déplacement, taxaw na, ñoo ngi leewantoo. Saa Siteu moom lan jàkkaar lool. Tapha Leer moo ñu wan ginnaaw mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi leewantoo. Saa Siteu sànni na, Tapha Leer fayu sànni, dóor na ko. Laa ilaaha illallaah, xale yaa ngi xeex, da koy jël, tegal na ko sees, daan na ko. Jël ba rëy na. Laa ilaaha illallaah, Tapha Leer numéro 2, xale baa ngi nii. Waaye bii jël rëy na de. Nee na def leen ndànk, yëkkati ko. Ndeysaan làmb ngi. Tapha Leer daan na ko jël bu rëy. Wuyul lii as.
Moom moo daan. Waaw, champion la. D'accord.
Fan nga jëm?
Fi gaa yi jëm. Nan ma jox ponkali ma daan leen. Ponkali laa soxla, dama am doole. Dama am doole. Ponkali laa soxla, dama am doole. Dama am doole.
Leer la la wax.
Tapha Leer numéro 2.
Dama am doole.
Nee na dama am doole. Ndeysaan gis ngeen li mu bëre. Lii la àndal moom xale bi. Mobilisé na, bëre na, daan na. Ndeysaan làmb ngi nii. Làmb ngi nii, Tapha Leer daan na Saa Siteu jël bu rëy. Waa mbër lii lu mu doon?
Siyaar naa la.
Mbër xajam nga de.
Dafa mbër day xajam.
Mbër day xajam.
Mbër day xajam.
Tey lan ngeen?
Jàpp daan ñibbi.
Jàpp daan ñibbi.
Kër Mbaye Fall maa yaakaar. Na ma champion nga. Ma gëm ne champion laa. Doon Saloum Saloum pire. Lamb du fo. Lamb du caaxaan, xoolal lii.
Xale bi la mobilisé. Nga leen mën a fayee.
Lii amul la mën a fayal lu daan.
Bëre daan ñibbi.
Jàpp daan ñibbi. Amul.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Damay xeex, damay bëre, njool laa. Mën naa la ma doon. Ragalu ma fu ma jëm.
Ragaloo fa nga jëm.
Wallaahi ragalu ma fu ma jëm.
Lan ngay wax sa adversaire?
Waxuma ko dara, amul ma koy yóbbante. Jàpp daan ñibbi. Nañoo jébbalu.
Lu mu def daanu.
Loolu day yomb.
Lu mu def daanu.
Noonu la demee. Arbitre bàyyi wax ak ñoom li lam bëgg ak li lam bañ mbokk yi. Diggante Caatu Sam Pape Mbër. Pape Mbër moo ñu wan ginnaaw mooy arrière. Caatu Sam moom lañ jàkkaar lool. Caatu Sam Géejawaay. Pape Mbër Caaroy mbooloo. Ñaari xale yi ñu ngi leewaantoo. Caatu Sam jël na ko wala Pape Mbër a ko jël da koy daan wala arbitre àtte na lan moo xew. Lan moo xew, kan moo daan? Jël la am na Pape Mbër wala Caatu Sam lu arbitre wax. Arbitre day soufflé waat. Caatu Sam daan na ko. Caatu Sam daan na Pape Mbër mbokk yi. Noonu la demee, Caatu Sam moo daan ki nga xamante ni mooy Pape Mbër.
Momo dañoo kontaan. Wër na Yàlla man bàyyi woon naa làmb ki moom andiwaat si làmb. Yow dañuy déggante lu bëri. Dafa am lu ma waxoon, dafa am lu ma waxoon pël bu rafet. Ma ne ko ni ñu koy waxee di sax kosam bi kii bi mbaram bi Pambar keneen ki muy àndal ñàkk jariñu na jël dugaar barki sëñ Abdou Karim dama koy daan.
Dugaar benn
Dugaar bu marsam billaa wala ñàkk bu taxawee dëggal ba mu jël boobu ma duma ko daan ko. Daan du ñoo yónni yàkkamtuñu. Waa Sam dañoo yónni yàkkamtuñu di leen sant bu baax di sant bu baax di ñaanal suñu yaay mu jug si jàmm. Di wax nag Caatu Sam nañ ko ci kaw barki Yàlla fi ñuy dégg mbëri mag lañ koy dégg.
Waaw, lamb la woon rek, daa ñëwoon wusi ma ñëwoon wusi. Tey man la Yàlla man la àndal. Lamb la, maa ngi koy ñaanal beneen yoon bu amee combat Yàlla may ko si ndam si barke Seydina Mouhamed.
Mais ni nga bëree da ngaa taxaw xaar ko wala moom moo daw ñëw rek?
Non, lamb ji nii la mu doon demee, gars yi conseillé nañ ma ndax dama jógee sama premier bi mooy sama deuxième combat, sama premier combat damaa ñëw ñàkk ko xaw a réer mooy loolu. Ma ñëw tey ñëpp ne ma da ngay dal tey, mais Yàlla daa am loo xamante ne da ngay def si doomu aadama, man mënu ma xaar. Damaa nekk xale boo xamante ne amul lu may xaar, lu sama bët bi may dama koy dem jëli. Amaana nag Yàlla moo xam luy xew suba, mais surtout si kàttanu Yàlla ak ku mu mun di doon, man si digg géew arbitre bu sifflé damay dox ñëw sa kaw.
Kan moo Kan moo des?
dara lu may xaar. Non, am na ñeneen ak ñeneen ñu des, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen
Gërëm Dugaar gaay.
Waaw, di gërëm Dugar Pël nag. Dugar Pël sama mag, sama xarit, sama doom nday, jàpp na si bu baax a baax a baax. SFM ñëpp, képp ki nga xamante ne Dugar Pël day ànd ak moom, Dugar Pël day ñaanal Dugar Pël. Dugar Pël jàpp na si bu baax a baax a baax a baax.
Cinquième combat moo nekk noonu. Gouye Gui Senior écurie Mor Fadam takk sirip bu Bawal. Gouye Gui Senior moo ñëwoon ginnaaw. Takk ci rip numéro 2 bu Bawal. Arbitre soufflé na mbokk yi. Takk sirip moom lan jàkkaar lool. Gouye Gui Senior moo ñëwoon ginnaaw. Takk ci rip sànni na. Sànni na waaye darul. Jàppante nan. Ñaari xale yi jàppante nan diggante takk ci rip ak Gouye Gui Senior. Takk ci rip bal na ko. Bal na ko. Dafay plaqué bañ na. Jàppante nan. Takk ci rip mu ngi dóor ci faar yi. Takk ci rip mi ngi dóor ay uppercut. Mu ngi dóor day plaqué da koy wiide laa ilaaha illallaah. Xale yi bëre nan. Gouye Gui Senior takk ci rip. Dóor fayut. Gouye Gui ngi dóor takk ci rip mu ngi dóor. Plaqué waat na ko bañ na ba léegi. Laa ilaaha illallaah. Xale yaa ngi bëre dóoraat. Ndeysaan Gouye Gui Senior ak takk ci rip bu Bawol combat bi yombul. Takk ci rip Gouye Gui Senior. Takk ci rip mu ngi dóor, Gouye Gui mu ngay songale. Gouye Gui songale na waaye bañ na. Takk ma nga continuer, takk ci rip mu ngi continuer di dóor ba léegi. Takk ci rip mu ngi dóor ay uppercut ba léegi. Ndeysaan takk ci rip moo ngi dóor. Takk ci rip Gouye Gui Senior. Uppercut plaqué. Da koy plaqué dara amagul takk na ko laa ilaaha illallaah. Takk ci rip takk na Gouye Gui Senior. Mu ngi wut ngemb ndeysaan. Gouye Gui Senior takk ci rip.
Guy gi Senior moo ñu wan ginnaaw, Takk ci Rip moom lañ jàkkaarlool, da koy xar, génnaat na plaqué. Combat bi yombul. Guy gi Senior Takk ci Rip. Combat jànq la, cinquième combat ndaysaan ci arène nationale. Takk ci Rip moo jugee Bawol, dëkk ba mu jugee nag champion yàgg na faa jugee, muy Ngaagu Nay. Mbër yàgg na faa jugee, Takk ci Rip foofu la jugee di bëre ak Guy gi Senior ikiri Mor Fadam. Guy gi Senior mu ngi door ay uppercut. Guy gi Senior ak Takk ci Rip. Combat bi yombul. Ku nekk jàpp na. Guy gi Senior mu ngi dugal ay uppercut. Guy gi Senior ak Takk ci Rip. Senior moo ñu wan ginnaaw mbokk yi, Takk ci Rip ngeen jàkkaar lool. Mu ngi jugee Bawol. Guy gi Senior ikiri Mor Fadam. Ñaari xale yi jàppante nan. Guy gi Senior songale na ko, Takk ci Rip day plaqué, songale songale. Lan mooy am? Da koy tegal sees, daan na ko. Guy gi Senior daan na Takk ci Rip. Jël ba rëy na. Laa ilaaha illallaah. Nee na xel la. Nee na xel la.
Cinq combats.
Cinq victoire.
Ah.
Ki bañ a dama gëj a bëre.
Waaw.
Moo tax ma jël ko.
Ah.
Mais Yàlla xam du lamb ak moom.
Mais li nga bëre lan la?
Non, ñun ay xale lañ si école ma faram. Mënuñu. Ko comme li ñu jàng rek. Lu ñu wax loolu la ñuy def.
Mais à chaque fois dañuy gis ne da nga koy tël ba ci kaw. Mais saa bu rëppee doo eggale action bi.
Non, daa am nu mu fa demee moo tax.
Ah.
Daa am nu mu fa demee.
Looy ragal?
Non, du ma ragal dara.
Ah.
Xam nga làmb. Da nga nekk xale bu ndaw. Am ñu la doon tey jàppale ci làmb. Dem ba làqu, dem ba làqu. Kenn jàppale la. Xale yi ndaw yi doo koy juggi. 100 francs, 100 francs, 200, 200. Loolu laa doon si bëre waale. Mais xam nga ne man kii xam na bu baax.
Cinq combats nga def, cinq Fan nga jëm?
Cinq victoire. Na gaa yi ñëw ñu bëre.
Wul Bada, wul Bada, wul Bada.
Na gaa yi ñëw.
Ah.
Ma Liss Ndiago. Combat la.
Liss Ndiago.
Waaw. Sa Ardo.
Waaw.
Moom ma ñu kare.
Mais sañ ngaa jël Liss Ndiago nii?
Sa Ardo moom ma ñu kare, samp naa sama ndënd.
Ah.
Sa Ardo moom ma ñu kare.
Waaw.
Samp naa sama ndënd.
Ndeysaan.
Man xale laa, damay liggéey.
Dëgg la.
Kii xam na ma.
Dëgg la.
Liss Ndiago dañ koy ndogoo. Di bëgg sama waa ko ñëpp nag. Di bëgg Mame Laye, di bëgg Mbaye Tine, Père Mao, Père Ngoy. Maa ngi bëgg gars yi jàpp si combat bi yëpp. Parce que lamb dafa métti.
Yaa daan santal.
Non, lamb dafa métti. Billaahi, ay xale yu ndaw, booy ndaw ñooy sonn si man. 100 francs, 200. Loolu foog nga teg sa bakkan. Mais Yàlla baax na.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ndeysaan ñoo ngi fo. Seen mbër moo daan, déggal lii. Ndeysaan.
Non, billaay walaay, booy dañoo sonn si man.
Ndeysaan.
Billaay walaay, nekk xale. Ñu la doon jàppale. Dem ba làqu. Booy ndaw ku ne diggante 100 francs, 100 francs, 200, 200. Ñu mën a àndal xaaj ma bàyyi ndax combat bi. Jëlal combat, jëlal combat, ma takk jabar. Jël combat, ñëpp reculé. Booy ndaw da nga sonn. Ay Pa Moussa, sa Ablaye Sène, Saliou Gueye, Mbemba, ku lim jum. Waa Jobal maa ngi leen sant bu baax. Waa Guédiawaye jamono. Waa Tàkk-Tàkk, waa Rond-Point. Ku lim jum. Ñi ñoo tax may rente. Billaay walaay, lam dafa metti, dañu war a jàppale. Mairie sa njaaram di Maam Laay. Su xëy jàppale mbëri. Parce que ñoom bu toog si mairie bi bañ a jàppale gars yi.
Kan moo des, kan moo des?
Ma samp naa ko kii. Combat Ardo. Samp naa ba ndënd.
Samp nga fa ndënd.
Samp naa ba ndënd.
Loolu teelul.
Cinq combats la am, cinq victoire. Waaw.
2STV moo ñu wan ginnaaw, Coppet lan jàkkaar lool. Ñaari xale yi ñu ngi leewantoo. 2STV, ay waay, sama xel dem na ci Bantamba. Muudu Mbay maa ngi lay bégee. Numéro 2 baa ngi bégee numéro 1. Ay ca mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi leewantoo. Coppet ak 2STV jàppante baaraam, daje nañu. Coppet ne ko ci pëyi wala Coppet songale. Loolu la bëggoon waaye sotteegul. Da koy caxabal wala day songale. Ma ngay bëre, vidé na ko. 2STV ndaanaan la, ñaari xale yi jàppante nan. 2S dugal nay uppercut, songale, da koy caxabal, lu mu ca nar da koy daan. Waaw waaw. 2STV sëlëm nan la, daan nan la. Laa ilaaha illallah. Coppet nee na ko ci pëyi. Coppet daan na ko, tibb suuf sëlëm ko.
Diggante ki nga xam ne mooy Alma ak Zéro Arrière. Maanaam moom daal du arrière, moo ñëwoon, moom lañ jàkkaar lool. Alma moo ñëwoon ginnaaw. Ñu xool ba xam Zéro Arrière dina arrière wala day arrière. Alma moo ñëwoon ginnaaw, Zéro Arrière moom lañ jàkkaarloo. Alma dóor na ko mu daanu. Waa lii moom gaaw na di. Laa ilaaha illallah. Zéro
mën a bëre.
Arrièreul kay. Waxoon na ko Zéro Arrière dóor mu jaaxaat. Waaye Alma ngi nii. Laa ilaaha illallah. Gaaw na di. Waa Alma lu muy def nii. Laa ilaaha illallah. Waa kii xanaa dafa doyalul. Alma mi nañ ko bàyyi xel, ndaanaan la. Alma mi day gaañe de. Ndeysaan. Alma daal na jël bu gaaw. Alma dóor ki nga xamante ni mooy Zéro Arrière mu daanu. Xale yaa ngi nii. Wuyul lii, Alma ngi nii. Laa ilaaha illallah, Alma nee day rey de.
Ba dama bokk ci lamb nag.
Mais yow lii taw.
Billahi dama bokk ci lamb. Dama bokk ci lamb.
Mais yow.
Kër Mbaye Fall am nañu ay champion.
Mais est-ce que lii ngay indi woon yow?
Man Kër Mbaye Fall.
Di leen ñëwal ñu ci combat ba pare, ndax yow li nga bëre lii daa jaaxal ñëpp.
Bu leen jaaxal. Xool nga ma Alma.
Mais li mu la nga daan mel ni daanoo taxaw di ko
xool. Doylut. Billahi doylu ma. Billahi doylu ma. Dama bëgg ñu bëre.
Loo bëggoon?
Ñu jàppante. Billahi.
Ñaata combat nga Ñaata combat?
dama doon cokkaas. Mooy sama 6 combats.
Ñaata victoire?
4 victoires, 6, 4 victoires.
4 victoires.
2 défaites.
Fan nga jëm?
Sama premier combat la ma daan ak sama deuxième combat. 4 victoires ma ko tegale.
Yii yëpp da ko tegale.
Billahi wallahi.
Mais fan nga jëm?
Coly Faye 2 nañoo ñu bëre.
Coly Faye 2 bu Caaroy.
Coly Faye 2 bu Caaroy.
Nañoo ko jël xanaa.
Billahi nañoo ñu bëre. Doomi Saalum la. Waa Kër Mbaye Fall ngemb ma. Ma séeréer si ama seen fay. Maa ngi sant suñu coach si nag. Pape Kane, Grand Ibou, Toos. Ñooñu amuñ seen fay. Ak suñu boxeur bi. Waa équipe ba ñëpp. Di nuyu sama nijaay.
Mais yaa ngi doog a dóor mu daanu de.
Gisaguñ la dara, dama doog a commencé. Billahi dama doog a commencé. Man dalu sama dama doon jokkaas. Man dama doon jokkaas dal na de. Dama doon cokkaas waaye cokkaas laa ko def nag dal na de. Ni laay cokkaasee de. Leus sama rakk, Cissé Tiranga sama rakk, Dame Cissé, Seet Cissé, sama fan si club allemand bi ñëpp na gars yi gën a dugg. Xam nga fan si club lan la ma defal? Billahi wallahi, kenn ku ne 5000 francs te jëndaguñ ticket. Kenn ku ne 5000 francs lañ ma defal te jëndaguñ ticket. Kii jàmbaar wax baaxut.
Zéro arrière.
Barki baa ñu fi wax baaxut. Jàmbaar ñoo leen. Seet si leen ma. Coly Faye 2 laa soxla.
Mais yow la moo nga visé Coly Faye 2?
Dama ko soxla. Ni muy càmbar càmbaree si géew moo ma neexut.
Mais xam nga ci fi mu jógee?
Maa ko xam Coly Faye 2. Man ni muy càmbar càmbaree si géew man moo ma neexut. Dama Billahi dinaa ko doon tëdd.
ko bëgg a faj.
Ah bu nekk wax.
Non man moom ragal naa la man.
Sococim moom la bopp bi sëq mbokk yi, xam saa mooy def tent bi. Ñi ngi leewaatoo, Sococim sànni na. Sococim xam saa ndeysaan. Sococim dooraat na, xam saa fayu. Door danje, laa ilaaha illallah. Jàppante nan Sococim xam saa. Sococim génne na loxo ba, ma ngay dal wala dalagul. Ma ngay dóor dóor fayu, laa ilaaha illallah. Ku nekk mi ngi ñam sa morom. Ñi ngi dóorante ci kaw. Diggante Sococim ak Xamsa. Sococim mu ngi dóor, mu ngi dóor ay uppercut. Sococim mi ngi dóor. Sococim mi ngi dóor waaye Xamsa mi ngi jàpp. Xamsa ñaari loxoom yëpp mu ngi ci ngemb Sococim. Sococim waay Xamsa fayu na léegi, dafa bëgg a dugal loxoom waaye bañ na. Ñaari xale yi jàppante nañ. Sococim moo ñëwoon ginnaaw, Xamsa moom lañ jàkkaarlool mbokk yi. Yéen a ngi arène nationale ànd ak booy bu ndaw bi Modou Mbaye numéro 2. Ndeysaan Xamsa lu mu nar wala Sococim lu mu nar. Door na léegi Xamsa, Sococim, laa ilaaha illallah. Sococim ak Xamsa ku nekk am na ngemb. Ku nekk am na ngemb diggante Xamsa ak Sococim. Xamsa door na léegi. Xamsa ak Sococim.
As moo nekk ci cadrage bi ànd ak Modou Mbaye deux boy bu ndaw bi. Ñoo man ñëpp doole. Xam saa lu mu bëgg. Xam saa ma ngi bëgg a jàpp waaye dafa mel ni jàppagul ba léegi. Xam saa ak Sococim génnewaat na loxo ba moom xam saa moo ñu wan ginnaaw. Sococim da koy kottu, da koy laa ilaaha illallaah. Ñoo ngi mbapat ah, xale yi ñoo ngi bëre ba léegi. Sococim génnewaat na loxo ba mu féete ci biti. Xam saa fi nga bëgg a jàpp da koy tegal sees, da koy daan na ko. Laa ilaaha illallaah. Xam saa daan na Sococim, daan na ko jël ba rëy na ndeysaan. Wuyul lii. Xam saa daan na Sococim, arbitre bi nee na ko da nga koo dóor après combat bi.
Nii ba pare loolu nga waxoon tamit.
Ñun ay mbër leen, ay mbër kaamil leen, billaay walaay. Man lu ma wax man ma xam na man dama koy def man. Te gisuma sama borom góor bu ma koy tax du ma ko appliqué. Billaay walaay.
Mais da nga koy yeb wala?
Mais xale bu ndaw laa kii. Waaye kii taxu moo jóg si làmb waaye kii yoon làmb moom boole ma ak moom waaye du ma moromam waaye.
La La lamb boole.
Xam na ma bu baax. Waaye Mor Kanka mi nan ma ko jox.
Mor Kanka.
Mor Kanka laa solo. Barki Serigne Touba Mbacke du ma yàgg ak moom.
Mu wala ci xeex wuyu woo.
Waaye boo xoolee léegi nekk sama ginnaaw du ma am na yoo xamante ne xoolal lu làmb ji laaj rek laay def, lu laajul du ma ko def.
Tey ñëw bëre la laaj.
Waaw, bëre la laaj rek, laajul xeex, laajul dara, bëre rek la laaj. Bi mooy sama deuxième combat.
Deuxième combat ñaata
Deux victoires. Deux victoires laa am. Maa daan Ndooma waaw teg ci sa waay desaat na ñeneen. Mor Kanka mi di bandi bandi laa bëgg ngeen jox ma ko. Ay pas la fi daan, ay pas. Mais avant tout damay sant sama kos baara moom ak King, sama waa koñ, waa Kaam, waa Kër Massar, waa Jaxaay 12B, ñëpp bàyyi ma, ñëpp bàyyi ma kenn daal ba Casamance sama dëkk ma dëkk man. Dama leen di sant di leen di gërëm. Sama dëkk yaay gis naa seen taxawaay si ñoom. Sama yaay maa ngi sant Jaraba Ndiaye, sama yaay mooy Jaraba Ndiaye, yaa may dégg. Gis naa ni may jàppale, gis naa ni may jàppale man doomam. Te dama bëgg a champion comme ñoom Balla Gaye ni leen di cooyee ay Guédiawaye, ay ñoom Parcelles, ay ñoom Molo ni leen di cooyee foofu. Man loolu laa bëgg a xeex Kër Massar mu am champion. Te maa ngi si tànk yow incha allah, amin. Yàlla na ko suñu borom def. May dégg Reug Reug dama teg ay coono yu métti sama waa gaa yëpp dama teg ay coono sama waa koñ, waa Kër Massar, waa Kaam. Dañ maa yónni yàkkamti ma te xale bu ndaw laa, billaahi wallaahi. 21 laa am, 21 xale bu ndaw laa. Barki Seydina Mohamed. Nga ne muumin laa, billaahi wallaahi muumin laa, xale bu ndaw laa. Maa sama caatu yaay. Wax dëgg yàlla instant amuma lu may wax, damay gërëm gars yi ma àndal ñëpp, di leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Ñaari xale yi ñu ngi leewantoo, Fadam Senior ak Petit Kona. Ñoo ngi leewantoo, Petit Kona moom lan jàkkaarlool mbokk yi, Fadam Senior moo ñu wan ginnaaw. Ñi ngi leewantoo, Petit Kona dóoraat na léegi, Fadam Senior yoru na jàpp. Jàppante nan jàppante kaw. Fadam Senior ak Petit Kona, Petit Kona mi ngi dóor ay uppercut. Fadam Senior takk na ko, da koy daan wala lan moom. Làmb ja jeex na de, làmb ja jeex na de. Fadam Senior bëre na, bëre na, bëre na bëre bu rëy, waaye nan déglu arbitre. Waaw waaw, daan na ko, daan na ko. Fadam Senior ndaanaan la, wuyul lii, laa ilaaha illallah. Fadam Senior daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Petit Kona daanu na. Fadam Senior daan na Petit Kona ndeysaan. Xale yaa ngi nii, ñi ñoo ànd ak Fadam Senior mbokk yi ndeysaan. Ambiance gi nii, seen mbër moo daan. Fadam Senior moo daan ki nga xamante ni mooy Petit Kona.
Xale yaa ngi nii ñoo ànd ak Fadam Senior. Laa ilaaha illallaah, laa ma ngi nii. Senior def ko takk wañ ko daan ko jël bu rëy. Mbokk yi, nii la demee woon ci arène nationale. Ngeen àndoon ci ak Modou Mbaye 2 booy bu ndaw bi. As moo nekk ci cadrage bi. Mbokk yi, nii lay demee lamb ak li ci biir, dañuy bégalante ak yéen ci li nga xamante ni mooy lamb. Jaageen jëf.